Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki Muntazam Voyage, mbokki Oustaz TV, mbokki seetaan aj Màkk 2025, tey mooy sunu ñaareelu bis ci sànni jamra. Démb moo doon bis bu njëkk bi ñu def li nga xam ne moom mooy jamratul aqaba, di juróom-ñaari xeer yi ñuy sànni ci bisu tabaski gi. Tey nag mooy sunu ñaareelu bis ci jamra. Fi ñuy waxee ak yéen nii, waxtu wi jot mooy 4h59. Nganta tax nag ñuy génn heure bi dem di sànni ji jamra, mooy ngantu mbooloo mu bari ak it li nga xam ne moom mooy naaj beeg tàngoor weeg mag ñeeg ñi wéradi, moo tax ñuy génn heure yi di sànni ji. Waaye bu dul woon ak loolu, gannaaw zawal, après midi ci la ñuy génn dem sànni ji jamra. Loolu la jamaahirul ulama dëppoo ne heure jamra heure boobu lees ko war a def. Waaye ak yombal lañ ko mën a jàppee ak it loo xam ne nii li muy jur ci lor boo deful lu ni mel moo ëpp ko li muy jur ci njëriñ. Te fuqahaawu yi gis nañ ne loolu ci jamono ji fii mu toll nii moo gën a nekk ak yombal walis ñu ne ñëpp nañ génn heure naaj bu tàng bi, rawatina fu ay millions yi millions yi doomu aadama di dajee. Tabaarakallah, di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu nangul. Bismillah. Nañ ñëw. Bismillah, ñëw leen. Muntazam. Dabay, maa ngi ziar. Ñaata million?
Man moom garaaw.
Ah.
Seconde bu nekk 10 millions rek.
Seconde bu ne 10 millions. Après bindal ma sec, ma tuusi la ko. Léegi garaawul, seconde après bindal ma sec. Naka waar wi? Jaa ngeen jëf, macha Allah. Bu jaajaa ngi noonu, tabaarakallaahu, di génn. Bari na ci ñoo xam ne nag tànk yu nagam yi tax na dañuy yóbbante li nga xam ne mooy seeni xeer ngir ñu sànni leen ko, comme ni nga xamee ne dagan na ci kutale di mag wala xale yëpp ñu sànniwaaleel ko li nga xam ne moom mooy jamraam. Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu. Ba léegi ñu ngi wéyal sunu dox jëm ci jamra yi. Fi ñu jógee zone 4, am na ay yoon yu tàqali ko. Démb bi ñuy dem sunu jamra ju njëkk, yoon wi lañ jël. Am ñu jëloon yoon wale, am ñu jël yoon wi, muy ñetti yoon wu seq wenn yoon. Tabaarakallaahu, ñu ngi jël yoon wi waaye di ko daggaat ngir jëlaat weneen yoon wi. Yoon wi ñi dem mën nañ ko jël, mën nañ jël yoon wale, ka yoon wi ñuy daggaat nii mën nañ ko jël. Mi ngi noonu, waa Muntazam a ngi noonu, tabaarakallaahu, ñu àndandoo ngir dem sànni ji jamaraat yi. Wala bee ci digg bi dañ ko bàyyil ñi nga xam ne ñoo sànni bay retourné, moom lañ bàyyil voie bale ci digg bi. Mooy voie bi dañoo baare fii, moo tax ñu wëri woon, waaye bii moom it voie la bu jubal dem ba ci sànnikaayu jamra yi. Kàbbar yi ñu bañ koo fàtte, kàbbar yi au lieu que wax ji ñu remplacer ko kàbbar yi. Labay kaw yi jeex na, waaye des na kàbbar yi. Ñuy kàbbar allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alhamdu, wala allahu akbar, allahu akbar rek. Surtout góor ñi ñu koy gën di wax ci kaw.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu, allahu.
Alhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Salaamaaleykum. Nañu dajaloo, nañu dajaloo, nañu dajaloo. Salaamaaleykum. Nañu dajaloo, nañ dajaloo, nañu dajaloo, nañu def nii, nañu dajaloo. Léegi bu ñu tasati, ñu ngi jub jamra bi. Nañ def benn bolok, nañ def benn bolok. Lu ñu gën a def bolok moo ñuy gën a dimbale. Nañ def bolok ñu ñëw. Ba tey di leen fàttali, tey mooy sunu ñaareelu bis ci jamra yi. Ñu war a sànni 21 xeer, muy 21 xeer lañuy sànni ci ñaareelu fan ci jamra. Bu ñu ne ñaareelu fan ci jamra mooy bu ñu tabaskee ba ci suba ga, tabaarakallaahu, lañ koy sànni. Ñu ngi ci yoon nii, léegi tey ñu yegg ci jamra yi. Jamra yi mooy lii ngeen di seen nii. Foo doxee Màkka ba gis tabax bi ci Mina, yaa ngi ci jamra yi. Incha allahu taala tey mooy doon sunu yoonu ñaareel ñu fi ñëw gannaaw bi ñu fi ñëwee woon démb sànni li nga xam ne moom mooy jamra ju njëkk. Li ñu doxagum toll na ci waxtu yu teg tuuti, 6 heures 2 minutes moo jot nii, mooy wane ne fa ñu dal sori na, ndax boo doxaan 30 minute rek booy sànni ji daanaka yegg. Waaye mi ngi noonu, waxtu yu teg dox nañu ko laata ñuy yegg fii nga xam ne moom mooy fi ñuy sànnee jamra. Macha allah, mbooloo maa ngi noonu di dox ànd ak seeni kàbbar yi nga xam ne taamu nañ ko ci bis bi, di bis bu ñu taamu ay kàbbar, tabaarakallah. Maaleykum. Xool ngeen ni sama loxo, gis ngeen 20 xeer yi, mën naa ko téye sama loxo. Ku nekk nag génnee sa butéel, 20 xeer yi ak benn nga téye ko sa loxo nii. Boo paree nga delloowaat ko, téye xeer yi sa loxo, sa loxo càmmooñ. Booy sànni ngay jël par benn, sa loxo ndeyjoor di sànni. 20 xeer ak benn mën nga ko téye sa loxo. Gis ngeen ku sa xeer rëyul, sama 21 xeer mi ngi nii. Téye ko sa loxo, booy sànni ngay jël par benn. Bismillah, allahu akbar, sànni.
Sa loxo ndeyjoor ngay jël bismillah allahu akbar. Moo gën a gaaw ngay génnee ci sa butéel par benn. Ah, boo paree nga soog di jël yóbbante yi. Defal yow bi ngay sànni, sànni ko ba pare. Soo paree nga génnee 21 yóbbante yi. Non, non. Fu ci nekk xaaral fa xaaral. Comme ñi yóbbante, fu ci nekk set nga fay sànni. Yow sa bos, yow sa bos ak bosu ki ngay sànni. 14 première bi 14. Ku ñu yóbbante génneel njëkk la génnee 14. Ku ñu yóbbante njëkk la génnee 14. Ku ñu yóbbante njëkk la génnee 14. Première bi nga sànni 7 sa bopp, sànnil 7 ki la yóbbante. Sooy dox di jëm ci deuxième bi nga génnewaat 14. Sànnil 7 sa bopp ak 7 ki la yóbbante. Ba ci troisième bi nga def noonu. Mais kuy sànnil sa bopp rek génneel 21 yëpp nga téye ko. Fu ci nekk 7 nga fay sànni incha allah. Ngeen baal ma, baat bi dafa dee, waaye sew-sew yooyu ñi topp vidéo yi mi ngi noonu. Ku nekk ngi génnee sa xeer. Am na ñoo xam ne dañ leen a yóbbante ñu war a sànnil keneen. Li gën a jàpp ni mooy nii ma def nii, génnee xeer yi nga soxla mu toll ci 21 nga téye ko sa loxo càmmoñ, dencaat sa butéel. Ndax ñu ci bëri xeer yi seen butéel lañ ko yor. Gis ngeen ñële ñuy génnee xeer yi noonu seeni butéel, seeni butéel. Soo génnee compté 21 yi nga war a sànni, téye ko sa loxo càmmoñ. Booy sànni dalay noppal, da ngay jël rek sa loxo ndeyjoor ci sa loxo càmmoñ, bismillah allahu akbar sànni. Bu dee ku ñu yóbbante la, mu jël 14 xeer muy 14, mu téye ko. Bu ci nekk mu sànni fa 21 xeer, wala bu ci nekk mu sànni fa 7 xeer ci yow ki la yóbbante nga sànnil ko li nga xam ne moom mooy 7 xeer. Xool leen ma, déglu leen ma, xool leen ma, déglu leen ma ba ma ne acca sànni leen. Bu kenn sànni te waxuma ko ko. Xool leen ma, déglu leen ma ba ma ne leen sànni leen. Fekk waxuma bismillah, téye leen seen xeer yi, bu kenn sànni incha allah. Benn jamra boo sànni di dox di jëm ci beneen bi da ngay ñaan. Doxam benn. Benn jamra boo sànni di dox di dem ci beneen bi da ngay ñaan. Ci diggante bi da ngay ñaan say soxla àdduna ak alaaxira. Benn jamra boo sànni balaa ngaa dem ci beneen bi, diggante bi del dox di ñaan. Soo yeggee ci beneen bi sànni, dox di ñaan. Jamra bu mujj bi amul ñaan, da ngay sànni rek dem. Première bi da ngay sànni ñaan, deuxième bi nga sànni ñaan, troisième bi nga sànni continuer. Moo tax ma ne jegesil, jegesil. Maa ngi wax boobu ba léegi, ñëwal jegesil, doxal jegesi. Dama ne première jamra bi, première jamra bi buñ sànnee dañuy ñaan, deuxième bi buñ sànnee dañuy ñaan, troisième bi buñ sànnee dox continuer. Diggante jamra yi. Yóbbante bi.
Nee na.
Xaaral, xaaral.
Jamra bi.
Xaar.
Boo sànnee da ngay ñaan.
Mu dimbali ma ci baat bi waaw.
Maa ko tane de.
Deuxième bi waxal, deuxième bi.
Nee na première bi. Boo sànnee ba juróom-ñaari jeex da ngay ñaan bala ngay àgg ci bi ci des. Boo demee ci deuxième bi boo sànnee da ngay ñaan. Boo àggee ci troisième bi boo sànnee da ngay continuer dem doo ñaan. Xanaa leer na de.
Waaw.
Macha Allah leer merci.
Ki la yóbbante dégg nga li ñuy wax, leeralal na la ko. Alhamdulilah. Lii yëpp ci jamra yi la. Ñu ngi ci niveau première bi nii. Bii niveau la, bële niveau la. Bu ci nekk ay nit mën nañ fa yéeg di sànni jamra. Waaye ci suuf am na ñu fa nekk nii di sànni. Ñun ñu ngi ci première bi nii, fa la ñuy sànnee ji incha allah. Kuy sànni lu muy wax? Kuy sànni lu muy wax? Kuy sànni lu muy wax? Bismillah jiitu. Bismillah allahu akbar. Kuy sànni lu muy wax? Jarul Bismillah, allahu akbar. Sànni leen bu baax, da ngeen di sànni bu baax. Sori ko tuuti bul. Bismillah, allahu akbar, sànni bu baax. Jël leen ak seen loxo ndeyjoor sànni. Téye leen seen loxo càmmooñ, jël ak seen loxo ndeyjoor sànni. Set xeer juróom-ñaar. Loxo ndeyjoor ngay sànnee, loxo ndeyjoor, main droite.
Ah, man moom laa doon sànni comprendre.
Loxo ndeyjoor ngay sànnee, loxo ndeyjoor. Da nga koy téye loxo càmmooñ, sànnee loxo ndeyjoor. Bismillah, allahu akbar. La yóbbante ku dal turam yéene ko sànnil ko. Ah, bi mooy première bi set. Première bi set ngay sànni, waaw, set la. Tey jamra yi bëriwul nit fi mu toll nii. Aywa, ñaan diggante bi, ñaan ku ci nekk na tàllal loxo di ñaan ba njegg ci beneen bi. Yeneen xeer yi nañ ko génnee, set xeer yeneen yi ñiy sànnil ñeneen seen 14 xeer nañ ko génnee. Bismillah, allahu akbar. Aywa, ñaan, ñaan, continuer ñaan. Aywa, ñaan yi continuer leen, ñaan yi, ñaan, ñaan yi continuer leen, ñaan yi. Ñaan leen, ñaan leen, bismillah, ñaan leen. Ku ci nekk na ñaan, ku ci nekk na ñaan. Gis ngeen fil bi ma leen di jox, dañoo wëri ba kenn du nekk fii, ku ci nekk di sànni librement. Amul ñaan, amul ñaan, fii amul ñaan, fii amul ñaan, macha Allah. Ñi bëgg a dem Màkka ñuy tawaaf yi. Wala da ngaa bëgg a dem Màkka? Non, dañuy def deuxième tawaaf bi wala? Waaw, deuxième tawaaf. Tey la deuxième jamra kay, xanaa war nañ def deuxième tawaaf. Waxuma leen woon boobu, kon bokk ci gannaaw waxuma leen ko woon rek bokk ci. Defaat tawaaf, ñi defaat tawaaf yoonu Màkka bi, ñi defaat tawaaf, tawaaf Màkka, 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 ñi defaat tawaaf, ñi defaat tawaaf. Ñi ci ginnaaw jeex na. Aywa, bisimilah. Waxante wu ñoon loolu. Aywa, bisimilah. Yàlla ñu Yàlla nangul. Ah bon? Aca kaay, tànnal ma ñi nga bëgg a àndal, tànnal ma ñi nga bëgg a àndal. Bien sûr, tànnal ma ñi nga bëgg a àndal.
Ah, xeer yi sànni na lépp, alhamdulilah.
Dabakh Malick
am daraja.
Yiw.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal Alquranul Karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñépp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquran, yéen ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquranul Karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at, ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku
ba faw.